Ginnaaw Yàlla sunu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam war maam mu ëpp ci nun war may keneen ku dul moom ci nit ñi. Moo tax mu ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Kenn ci yéen du nekk jullit lu dul maa koy gënal doomam, gënal ko waajuram, gënal ko nit ñëpp, génnewu ci kenn. Ndax noonu egg nañ foofu? Ndax noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu gënal suñuy waajur? Ndax moo nu gënal suñuy sëriñ? Ndax moo ñu gënal suñuy doom? Ndax moo ñu gënal suñuy imam? Ndax moo ñu gënal suñuy intérêt? Ku nekk yaa gën a xam sa bopp bu Yàlla jàllee. Bu fekkee ne ko foofu rek, ah, hadis bi nee na laa yuminu, yow moom bu ñuy wax ñi gëm bokkoo. Xaw ma ngëm goo yor, mais du gëm gi Yàlla gërëm. Teggin yi nga xam ne moom la Alxuraan di yere mbokk jullit yi, as-sahabatul kiram ñoom niñ ci taxawe woon lu leer la. Gis nga ba aay bi wàccee di tere yëkkati kaddu ci kaw kaddu yonente bi alayhi salaam ak lim ci wax nii, Abubakar radiyallahu anhu nga xam ne moo gën ci nit ñi ginnaaw yonente yi, waxee ko noonu mu gën a leer. Bu la wax moo gën ci xeet bi day gàtt. Ku Yàlla mas a bind ci Aadama ba ka muy mujj bind, boo ci génnee yonente yi, Abubakar Siddiq moo ci gën radiyallahu anhu ay wa arda. Ak nag loolu bi aay ji wàccee dafa tiit daal ne man day su may waxatee yonente bi sallallahu alayhi wasallam damay mel ne kuy diyanti, laa ukallimuka illa ka axi siraar. Te ànd ak loolu ku ne xam ne Abubakar ay tegginam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo féete teggin ku mën a doon. Waaye ba aaya bi dikkee da koo yaraat. Alxuraan day yar ku weesu yar, wala ku jàpp ne wala ku jàpp ne weesu naa yar. Omar ibn Xataab kazalika moom itam mujj na bi aaya ji wàccee si wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam day ñing ba naan ko lu mu doon, di ko laaj li muy wax ngir bañ a tàbbi ci mbugal mi nga xam ne moo yëkkati kàddu ci kaw yonente bi alayhi salatu wasalaam. Am na benn saxaaba bi ñuy wax Saabit ibnu Qays, Yàlla na ko bindee woon mu am kàddu xumb. Bi aaya ji wàccee dafa dem këram toog ne man moom yàqu na, sawara rek moo may xaar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ab yarkat la woon, toog toog gisu ko, mu laajte ko, ñu ne ko moom kat nee na day bañ a xam ne wàcc waa sawara la bokk, ndax aaya ji dafa dal ci kawam. Xam nga nun bu ñuy wax aaya yi li ñu seytaane naxe léegi-léegi mooy dañ koy wax di wax ak nit ñi bàyyi suñu bopp. Saxaaba yi nag foofu la ñu wuute woon ak ñun, moo tax Alxuraan def leen li mu leen def, dañ koy jël léegi appliqué, tàmbali ci seen bopp doo ko jëm ci keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu déggee loolu mu ne demal ne ko moom bokkut ci waa sawara, innaka min ahlil janna. Xaa loolu moom neex na, yow ci waa àjjana nga bokk. Kon lii mooy taxawaay jullit bu déggee waxu Yàlla, da ngay daal di jël sa wàll yow, moytu di dendale wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi kenn, di ko gam-gam léegi lenn. Fii nag moom ci Sénégal laay wax, fii laa gën a xam ak ci àdduna sax. Léegi ñi ngi jël nit ñi teg ci kaw Yàlla, waxuma yemale de. Te fàttalikul mbokk jullit mi, waa sawara dañ koy nettali de, Alxuraan lañ ko wax. Ndegam gëm nga Alxuraan, yaakaar naa gëm nga ko mos. Waa sawara ku jógee sawara lu ñuy wax? Tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Waat nañ ci Yàlla ne lañ nekk woon ci àdduna ak cànkute bu ne fàng la. Mooy lan? Mooy dañ leen doon yemaleeg Yàlla. Léegi kuy yëkkati kenn mbaa ñenn ci kaw Yàlla moom lu koy xaar? Lu gën a metti rek.